Di ñaan Yàlla dolli dal, dolli jàmm, dolli tawfeex si réew mi. Ñu ngi nuyu njiitu kër gi, di ko ñaanal, ñaanal njabootam. Ñu ngi nuyu personnel bi. Ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak soxna Rama Sylla, di nuyu soxna Gagne Siri Gueye. Maa ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall des Eaux et Forêts. Di nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye. Ñu ngi nuyu soxna yi aussi ak dëkkandoo yi. Di ñaanal jàmm ak xéwal njiitu réew mi, Yàlla dimbali ko ba mu àggale lii mu sumb ak sagoom. Ñu ngi nuyu gouvernement bi ak ministre de la santé surtout, di leen massawu si mbas mi. Di leen wax ni nit ñi gis nañ effort yi nga xam ne def nañ ko. Tey dañu ñëw si les risques liés au diabète. Xam nga diabète dafa doy waar. Man léeg damay gis ko am diabète di lekk lu ko neex, damay tiit, damay tiit de, ndax ku xam diabète dëgg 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 xam ne ku ko am war def ndànk, def attention. Risques yi nag dafa nekk ñett. Benn bi mooy hypoglycémie, mooy suukar su wàcc trop. Hyperglycémie mooy suukar su yéeg trop, ak blessure yi mooy gaañu gaañu. Bi ñu njëkkee mooy gaañu gaañu, ndax boo amee diabète, boo amee góom wala gaañ dagg-dagg wala yooyu, du gaaw a wér te mën naa infecté. Ñu bëri ñi ñuy dagg seeni tànk ak seeni loxo, lu koy waral mooy dañuy dem ba seen diabète infecté. Kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon nañuy sàmmonte ak régime bi, daf si am solo bu ñu amee diabète. Régime bi nag warta ëpp, ndax bu ëppee trop mën na indi hypoglycémie, sa suukar mën na wàcc trop, te loolu dinay indi mandarga yi woon agressivité. Li gën a am diabète léeg-léeg gis mu agressive, boo ko waxee mu jànne la wala mu kii na xarit dina fekk suukar see wàcc de trop, tayu ko, mu ànd ak moo buy métti bu tara wala confusion, mel ni ku jaxasoo. Yooyu suukar su wàcc de trop daf koy def. Su la dalee nag si saasi rek war nga dem seet jigéen institut sanitaire, ñu defal la perfusion, jox la glucose, sinon rek mën na di jafe-jafe. Beneen bi muy ñetteel bi mooy hyperglycémie, suukar su yéeg trop. Dafa am yéeg bu yem ak yéeg bu ëpp. Bu dee yéeg bu yem bi dinay indi saw mu fréquente, wala ngay xiif wala ngay mar, muy un soif intense, sa appétit yokku, ngay lekk bu baax, sa gis-gis xaw a flou wala nga may étourdissement. Yooyu moom bu yéegee yéeg bu yem moo koy def. Mu am yeneen symptômes yoo xamante ne bu yéeg bi ëppee, ñuy defaa sa ay 2 grammes jëm kaw la koy def, mooy da ngay dem laa da ngay perte appétit. Kon yéeg bu yem bi mën nga am appétit bi, da ngay perte appétit. Nay indi ay crampe, yaram bi crampe, wala ay fourmillement, mais dafa am sànq la ñuy dox sa yaram. Dinay ànd ak nausée wala wàccu, kon ni si bàyyi xel, wala déshydratation mooy manqué ndox, ak fatigue bu metti, yaram boo yëg coono yi, ak un souffle court, nooyi day gàtt, mu dem ba si coma. Kooku mooy bu suukar si yéegee de trop. Kon ñetti yooyu dañuy fexe toujours ba bañ fa àgg. Suukar si warul wàcc trop. Kon saa yooyu jël garab buy wàcc suukar, ngay contrôler suukar de temps en temps. Waroo def lekk loola neex, ndax mën na indi hyperglycémie boobu may wax. War ngay moytu aussi, ndax gaañu gaañu rek dagg-dagg dootu gaaw wér, te bu wérul mën na infection. Kon loolu baax na ñu koy xam. Ki nga xam ne dafa am diabète, am grippe, saa yu amee yu muy yëg si yaram, mu xam ne gis na métitu biir, wala muy wàccu, wala muy dem bay am vertige ba mënatu taxaw, wala saw bi bari suukar, wala suukaram ëpp 2 grammes, wala température am ëpp 37,77 degré, na jege hôpital, ndax yooyu ay cas extrême la. Kon grippe, bu ngeen gisee corona bi maanaam di sonal ñi am diabète dëgg dëgg dëgg, mooy loolu. Boo amee grippe moom wala corona bi, na nga moytu, surtout boo amee diabète, na nga moytu ñaari feebar yooyu, ndax saa yoo signé yégee signe yooyu rek mën na la indil jafe-jafe rapidement. Kon grippe kese laa, soo ko amee rek te yëg signe yooyu moo la wax na nga dem seet docteur si lu mu gën a gaawee bañ a wàcc. Ñu ñëw si question yi ñu indi tey. Li ñuy tegtal nag ki am diabète d'abord, bala ñu ñëw si question yi, mooy xobu laurier. Xobu laurier moom en tout cas néew na lu nit di jël garab bu ko gën. 7 xob ngay baxal si litre ndox, 5 minutes nga segg ko, di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo suukar si yéegam nga koy jël.
Jinjeer day wàcc suukar, def ko jus di ko naan, wala nga def ko en poudre di ko jël par genn wàll kudd bu ndaw en infusion, day wàcce suukar soosu. Xobu sanfito, boo ko amee xobu sanfito nga baxal ko di ko naan, benn ngëm ngay baxal ci litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko jël par genn wàll kaas, day wàcce suukar. Bantu nebedaay bi aussi, comme ni mu leen ko waxee woon, dafay wàcce suukar. Question yi ku njëkki neen daal moom bët yi xasa na ko sonal, wutal xobu solom wala xobu daxaar, tibbal sa loxo ba mu fees nga baxal ci litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko sëlmoo, si kàttanu Yàlla dina dindi loolu. Question bu mujj bi ñuy jeexale, kii dafa gént nuyu ab noonam, maanaam koo xam ne daal wóor na ko ni kii moom seen ab àndul, jubóowuñ, jàppal na ko dara, mu jox ko loxo, ndam la looy am si moom, ndam looy am si moom lañ lay wax. Ñu leen tàggu fii, leen jox rendez-vous seen émission. Gërëm, jërëjëf.